الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، سيد الجن والبشر، وعلى آله وأصحابه وخلفائه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين، ورضي الله عن جار البديع وعجب الكون خاتمة المجددين وبقية العلماء العاملين، الذي هو رجاؤنا وقدوتنا وغوثنا في هذه الدنيا وتلك الأخرى، مولانا العبد الخديم، كان له بكرم الباقي الخديم القائل: لست أشك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون. Mbokki jullit yi, mbokki nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci seen jotaayu bopp, jotaayu Murid Sadiq, aj bu ñu nekk fii ci seen rajo bopp Best FM 100.2. Delsi nañ di sant suñu Borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di jaajëfal a Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillah suñu ëllëgee. Gannaaw loolu it, ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy sëriñ bi ci jamono, suñu Borom bàyyi ko fi te wéral ko, ba yéene yi mu am yëpp ci liggéeyal maamam Sëñ Tuubaa mu def ko ci coobareem, te lépp ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa koy jàppale ci liggéey bi ak njabootu cheikh yi. Di ko ñaanal it, di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di ñaan kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp, suñu Borom defal leen tawféex fu ñu mën di nekk rek fii mashaariqil ardi wa magharibiha. Gannaaw loolu, kilifa diine yi ci dëkk bi yëpp ak kilifa aada yi, di jiital Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, ñaan suñu Borom wéral ko te bàyyi ko fi. Di ci teg suñu wayjur Sëriñ Abdou Caam fële ci Tuubaa Baxdaad, ñaan suñu Borom bàyyi ko ci kanam njabootam. Su ko defee mbokk yi, gannaaw waxtu wi lu bari dem na, ñu njëkkante ko rek, ndax tey dañoo tànnoon fas yéene waxtaan ak yéen ci jataay boo xam ni, maanaam bis boo xam ne dafa dëgmal si, muy Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof te mooy fële Sëñ Tuubaa demoon bi mu jugee ci géej gi dem Gànnaar, bañ ko jëlee Mauritanie, foofa lañ ko yóbbu muy Ceyeen Jolof. Kon ñu ngi fas yéene waxtaane Ceyeen Jolof, incha Allahu taala. Ceyeen nag dafay barab bu yéeme, yéeme, yéeme boo xam ne li ci nekk lépp mëne su koo wax ci benn émission, waaye rek doy na ci sëkk rek ñu xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam la suñ Borom barkeel ak dundam. Ndax bi nga xamante ni jëlee nañ ko fi yóbbu ci géej gi, jéem, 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 mënaluñ ko dara, ñu delloo si ko ñoom tubaab yi. Biñ ko delloo si ci réew mi it, seen xel dalul, am at la fi nekk rek, ñu jële ko fi, daal di koy yóbbu fële ci Mauritanie ci 1903. Bañ ko fa yóbboo it, xam naa ni ñu toog diir bu gàtt, seen xel dalul, ñu surveiller ko surveiller yu méttee, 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 méttee. Mu def fa 4 at. Bi fa demee 4 at nag, ci la am ay xew-xew yu am yoo xam ni ñoom tubaab yi ci boppam sax wax nañ ci lu bare, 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 bare. Waaye dañuy ñëw ci sabab yi nga xam ni moo tax Sëñ Tuubaa jógee Ceyeen Jolof dem fi ñuy wax, jógee Mauritanie ñëw Ceyeen Jolof. Loolu lañ bëgg a ñëw waxtaanee ko bala ubbee ko émission bi. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa moom léppam suñu Borom moo ko barkeel, waaye circonstance yi nga xam ni moom la dajeel, mooy bi ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Mauritanie dafa mujj économie Sénégal ak lépp bëgg a tuxu Mauritanie, ndax taru nit ñi ni babbe ko ci réew mi di fekk Sëñ Tuubaa Mauritanie gànnaar, ak mbooloo mi bari gi ñuy bari, Nga xam dañuy juyaloo bi ñii di dugg, ñii di génn. Mu mel ni Mauritanie mujj doon sëli bi yoonu murit. Waaw, boobu benn la ci. Bi ci desit mooy tubaab yi seen xel ñàkk a dal ci Sëñ Tuubaa, ni ko ni ñi turoo ci moom mbooloo mi. Xam nga tubaab yi moom naka jekk liñ gën a ragale sëñ bi, mbooloo mi muy koy fréquenté. Waaw, mbooloo mi rek tuuru gi muy tuuru ci wetam, ñu jàpp ni kii mën na dem ba jamono Yàlla wëlbati mais am xelam, mu jël ngànnaay dal ci seen kaw. Te jamono bu nekk loolu mën naa am. Loolu nag mbooloo mu bari moom ak ragal googu nag, ci le gouverneur bi nekkoon Sénégal ci jamono boobu, gouverneur général, wax ni ba bëgg ñu toxal Sëñ Tuubaa ci mu nekkoon ci Trarza ci Mauritanie, yóbbu ko ci barab yi gën a sori, ndax murit yi dootuñu ak taalibe yi ak jullit yi dootuñu ko fekk foofee. Moo tax ci 22 mars 1906 ci la gouverneur général bu Afrique sowu jant française ci la yón bind ab lettre yónnee ko ci gouverneur général bi nekkoon Sénégal ci Ndar, di ko wax daal xalaatam ci mbirum Sëñ Tuubaa, te mooy jële Sëñ Tuubaa fi mu nekk ci sëxwatul ma muy xomaak, yóbbu ko ci barab bu gën a sori de ci dex gi, lu demee ni Fort Capolani. Foofu lañ doon xalaat, Fort Capolani lañ doon xalaat, ndax sori gu mu sori, ngir buñ ko fa yóbboo jàpp nañ ni mbooloo murit yi moom dootuñu jóge fii di ko fa fekki. Loolu ci la bokk, benn ci la. Moo tax laata xew-xew yu xew na fa ci 10 avril 1907, ci la gouverneur bi nekkoon Louga wax ne dafa bëgg daal ñu jóg ci mbirum sëriñ bi. Waaw, mu wax ne lettre bi nga xam ne yónnee nañ ko ci mbirum Sëñ Tuubaa, te mooy gouverneur bi nekkoon Mauritanie ci Trarza wax ne dafa bëgg ñu jël Sëñ Tuubaa indi ko ci réew mi, indi ko Sénégal, delloo si ko Sénégal. Waaye ñoom it boobu fekk na ñoom moo ñuy xalaat ne dañoo bëgg ñu indi ko ci barab boo xam ni dafa nekk ci Jolof, ñu ko wax ci yéen, nga xam ni dafa jege yang-yang, digganteem ak yang-yang sore na 35 kilomètres. Waaw, nga xam ne suñ ko indee foofu, seen chef de canton wala buur bu ñuy wax Alburi Njaay dana ko mën a surveiller. Waaye foofu it amul ndox, ba noppi tamit climat ba baaxu, tàng na. Ñu daal barab la boo xam ne jàpp nañ ni buñ fi indee Sëñ Tuubaa dana liñ bëgg dana ko am, ndax barab la boo xam ne dafa isolé wu, neexut a dem, ba noppi tàng na, ba noppi amul ndox, amul ay garab lu dul ay kadd ak i séng kese, kadd ak i séng kese. Ba noppi nag daggal ko fa 4 kilomètres carrés. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ni gouverneur bi waxoon na ko. Waaw, waaye gouverneur bi nga xam moo nekkoon mooy gouverneur général bu Mauritanie, ci 6 mai 1907 la bind ab lettre di wax ne maa ngi leen di xamal ne yéen tubaab yi, Sëñ Tubaab yi dama bëgg ngeen delloosi ko ci Sénégal, ndax koo xam ne la nitu jàmm la. Loolu sax dinañ ci ñëwaat. Waaw, waaye gouverneur général bi ne woon Louga daf ne suuf si tànnal Sëñ Tuubaa yéen 4 kilomètres la ci Thiéyène, ci département Jolof, cercle Louga, am na suuf su yaatu soo xam ne mën nañ faa ba sàkkal yi nga xam ne fa la saxaar gi di jaar ci 60 kilomètres, sore yang-yang 5 kilomètres. Loolu tax maa ngi sàkku ci seen kilifteef ngeen xamal Cheikh Ahmadou Bamba ne ko tànnal nañ ko mu dem Ceyeen Jolof, te dinañ ko tànnal jamono bi mu bàyyi ko Mauritanie war a ñëw Ceyeen. Li tax ñu tànn Ceyeen mooy xam nañ ni tubaab yi ñoom ci seen jëflanteeg Sëñ Tuubaa am na ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy la tumuraankel nañ ko, jële ko am réewam, fas yéene ko génne àddina, fas yéene koo sànki, te loolu antuwut. Waaw, mu mujj ba mu ñibbi ci biir réew mi, Ñu jëlewaat ko fi, yóbbu ko Mauritanie ngir tumurankeel ko geneen tumuranke. Loola antuwut. Loola nag moo tax nu bëgg koo jël yóbbu ko ci yéen Jolof, ci barab bi nga xam ni misaal naa la ko léegi, nga xam ni digg réew mi la, sori na dëkk yi so yu mag yi ak ñu ndaw yi, jaww joo xam ni tàng na tàngaay woo xam ni jéggi na dayu, tàngaay woo xam ni kenn mënu la ko misaal. Ba noppi mooyo mi doy waar, ba noppi mu lëndëm, ba noppi léeg-léeg ay ndegment, ay njaay àll yoo xam ni sauvage la, lu ko gayndeek bukki yeeg seggeek yi ni demee, danañ ko faral di traversé, te yooyu dañuy lekk nit. Waaw, ak mboolem njaay àll yi loole rek, ak adukope yi ak bandi yi nga xam ne ñoo karaate yëpp yëpp, foofu la gën a baree, te néew nam ndox ak yeneen ak yu dul yoon, yeneen yu dul yooyu, ci yoo xamante ni liñ ci jublu rek mooy sëñ bi nekkin wi ak taalibe yi nekk nekkin wu bon, ba nga xam ne ñu bëgg ci moom danañ ko am. Waaw, loolu bokk na ci li tax ñu yóbbu ko ci yéen Jolof. Waaw, waaye bala ñu del si ci loolu, ñu xamal leen ni sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci yéen Jolof, mu ngi jóge Mauritanie ci bisub samedi 19 fan ci weeru gàmmu ama ak sachin, mooy bi gàddaay gi amee 1325 at. Ci lañ ko ci jële ci yéen Jolof. Mu waajal ñaari gaal, ñaari bato. Benn bato bi ñiy jàng alxuraan ñoo ci nekkoon, te ñu nekkoon 70 góor ak juróom ñu mokkal alxuraan, 70 xaafis ak juróom ñoo ci nekkoon. Waaw, ñoo xam ne dañoo mokkal mokkal gu wér. Gaal gi ci des naka noonu, waaye sëñ bi moo leen xaaj ñaari xaaj. Xaaj njëkk bi mu digal leen ñu jàng jës bu, xaaj bi ci des mu digal leen ñu jàng mooy bu naafi. Waaw, sëñ Tuubaa nag nekk ci ñi ci digg bi, ñu jéggi dex gi. Dëkk bi ñu wàcc jëkk a wàcc mooy gaaya. Bi ñu wàccee gaaya, sëñ Tuubaa def na fa 8 fan ci nganale gu yéeme, ngan gu yéeme goo xam ne ngan gu neex goo xam ne kenn mënu ko misaal. Waaw, misaal na ko, sëñ Tuubaa misaal na ko ci bayit woo xamante ni laata muy génn ci kër googee jëm Mauritanie, bayit woowee misaale woon na ko: diftul karima wa ataaba lil xira wala azalu ka siraaji fil xura. Ci xasida walillaahi mulku samaawaati wal ardi la ko waxoon. Ginnaaw ba mu jógee gaaya dem Dagana bisu samedi 4 avril 1907, dëppoog 27 ci weeru rabiul awal. Bi mu ñëw foofu sax la tombeek Tafsir Ahmadou Diop di wéjuru Sëñ Diop Dagana wàcc liggéey. Sëñ Tuubaa dem ca xabru ba ziyaare ko. Ginnaaw bu fa jógee nag, mu jógee Dagana jëm Ndar ci ngoonuk dimanche 29 ci weeru gàmmu, dëppook 14 avril 1907. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Ndar nag, ci kër Cheikh Ibrahima Fall la daloon. Waaw, def na fa 3 fan. Ginnaaw bu mu jógee Ndar nag dem Louga, kër sëñ Masamba Soxna Lo, mu sax fa ab diir. Foofee nag la digal taalibe yi. Lu ko jiitu sax, sëñ Tuubaa dafa, bi mu nekkee Mauritanie di waaj a jóg, dafa woo sëñ Maxtaar Bintaloo ne ko: kaay dem Sénégal, Daaru Manaan, nga woon ma Cerno, ne ko na dajeeg man. Maam Cerno mu ngi dajeeg sëñ Tuubaa ci Louga. Fekk na sëñ bi génn na ba egg ci Louga. Sëñ bi jox ko ndigal ne ko: demal ci yéen nga sancal ma fa kër, ndax fa laa jëm si. Waaw, sëñ bi nag daal di wàcc Louga, moom jiitlu jiite dem ànd ak ñi mu war a àndal. Sëñ bi moom daal di wàcc Louga, dëkk bu ñuy wax Ngaañax, mu fanaan fa ci xabru wëllu yu bu ñu tuddee sëñ Abdallah Jeng, ndax dafa nekkoon ci saalihiin yi te waa dëkk bi xamuñu ko. Sëñ Tuubaa fanaan fa ba mu xëyee Ngaañax nag dem Daaru Njaay, kër sëñ Daaru Asan Njaay. Mu yendu Daaru Njaay, kër sëñ Daaru Asan Njaay, fanaan fa ba mu xëyee jëm Kokki, kër Cheikh Madou Mamoun Diop, way juru soxna Fatima Madou Mamoun mi nga xam ni, soxna Fatima Madou Mamoun mi nga xam ni mooy way juru Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ni mooy way juru sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Gannaaw sëñ Tuubaa fanaan foofa, daal di fay yendu, gonte fa jëm Doriga, kër Cheikh Madou Samba Diop, way juru soxna Mbéy mi nga xam ci waa barsàq yi la bokkoon.
Ak soxna Tuuti mi nga xam ne mooy wajuru Cheikh Mamadou Murtada, ak soxna Mbey nag mooy wajuru soxna Musli mi nga xam ni mooy moom sëñ Tuubaa, soxna Muslimatu moom sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yendu foofee, ba mu fa yendoo nag, fanaan fa, yenduwaat fa, daal di gont jëm kër Basin, kër soxna, kër Mouhamadou Amina Xumma Jóob, wajuru soxna Aminte Jobbe mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Mouhamadan Jobbe moom sëñ Masamba. Sëñ Tuubaa fanaan foofa, daal di fay yendu, daal di fay gontewaat, gonte jëm nag ci yéen Jolof. Nga xam ni mu ngi egsi Jolof bisub dimanche ci yéen 6 fan ci Rabiu Saani atum hëksasin, mu dëppoog le 20 avril 1907. Waaw, loolu doon ci ñëw, doon ci ñëwaat. Moo tax sëñ Tuubaa bi mu egsee ci yéen Jolof, ci kër gi nga xam ne maam Cerno moo ko sancaloon, mu tudde ko Daaru Rahmaan. Waaw, ni mu jiite woon, ndax dëkk yooyu daa kër dëkkam yooyu naka jekk moom la daan tudde. Waaw, bi sëñ Tuubaa, ginnaaw bi sëñ bi agsee nag, ci la gouverneur général bu bi newoon ci Sénégal ñu bind ab lettre di xamal sëñ Tuubaa ne ko foofu la nga war a sax. Fekk na sëñ Tuubaa dana wax ne gànnaar gi waxee sëñ bi mbiram yëpp baatin la, donte saa si formalité la rek. Ndax bi mu nekkee gànnaar ba muy waaj dem ci yéen, dajale na mag ñi bis ne leen: waaye yéen xam réew ma, ndax xamu leen fa fu ñu wax ci yéen? Ñi naan ko cey cey, ñii di wax yeneen dëkk. Mu ne leen: man de ci yéen lañ ma wax. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa moom loolu naar bi ne laakinama cheikhu suknaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yazana allahu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Mu ni sëñ bi moom ak saxam ci barab ak déplacement am ci barab, loolu mu ngi aju rek ci Yàlla digal ko, waaye ajuwul ci leneen. Yàlla rek ko mu koy digal mu def wala xam-xamu doomu aadama. Kon ba agsi na ci yéen Jolof. Ba mu agsee ci yéen Jolof nag, tubaab yi, wax naa la léegi ne fekk na booba ñu ngi def ay pexe di dugal ak a génne ci mbirum Serigne Touba. Lettre bi nga xam ne nag tubaab yi bind nañ ko ci jamono yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ñëw ci yéen Jolof, mooy bi sëñ bi nekkee ci yéen, dañoo tëral ay pexe, ay pexe lañ tëral pour ñi nga xam ñooy fekk sëriñ bi ci yéen Jolof. Waaye bi sëñ bi agsee ci Ceyeen ba dal ci dal ba fi Daaru Rahman, moom sëñ Tuubaa ci la bind ab lettre ci gouverneur général di ko xamal ne ko agsi naa Ceyeen ci suuf su nga xam ni moom lañ koo jagleel. Lettre boobu nag xëy na am na, waaye ñu bare bari doxagun ba gis ci, ba gis ba teg ci bët. Waaw, loolu lu wér cëng la. Bu fekkente nag tubaab yi ñoom dañu ko ci jëf ci.
di bëgg ngir Yàlla ak di bañ ngir Yàlla, ak tamit tëj seen xol ci xalaat lu dul Yàlla, waaye mu xiital leen ñu xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, ak seen làmmiñ di tooy xepp ci tudd Yàlla, seeni cër di nagam ci topp Yàlla tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa ni mu leen doon tarbiya ci zikkar, tudd Yàlla. Xam nga sëñ bi moom nee na xayru taami lil muridi saaliki dawa zikri ilaahil maliki. Ñam wi gën ci ab murid bu soobu mooy tudd Yàlla lu bare bare bare. Moo tax daana leen jox ay zikkar yoo xam ne dañ sax tàmbalee ko nag ci Alxuraan mi nga xam ni bis bu ne ñu jàng bu njulee suba jaamil bu moom la jox ci Alxuraan boo xam ne doo tàggale ko moom. Ma la ko waxee léegi, ñu ne wirdu woo xam ne Alxuraan lii nekk njàngum yàllu mooy njàngum durus. Loolu la sëñ bi nekk woon ak ñoom, waaye amul kenn kuy toog benn seconde wala benn minute booy toog ci loxoy kese. Waaw, loolu lépp nag lii sëñ bi jaar ak ñoom teewul, ni ma ko waxee léegi, foo toll seeni làmmiñ day tooy xepp ci tudd Yàlla ak jéggalu Yàlla ak xeetu salaatu ala nabi ak xasbala ak hëyla la muy laa ilaha illallah ak sabbal Yàlla muy subhanallah ak sellal Yàlla. Ànd ak nag sëñ surveiller gu metti gu leen di surveiller ci seeni yëngatu, ci seeni ni ñuy jaamoo Yàlla, niñ ko jëm. Bu ci xoolee lu wuuteeg sharia, saahiru sharia, mu jàjj la, delloo la, delloowaat la, nga dellu ci sharia, waaye du nangu lenn bidaa wala ci bokkul di ca ànd ak lu wuuteeg aaday mag ñu baax ñi fi jaaroon. Loolu sëñ Tuubaa noonu la nekkee woon ak mag ñi. Ji nga xam ni Yàlla dénk na ko ci xeeti secret tarbiya ak tarxiya, ba nga xam ci saas ci taa bu gàtt ñu àgg ci Yàlla, xam Yàlla, àgg ci Yàlla, ba ñoom ñëpp nekk ay sëñ Tuubaa, ni ko tubaab yi doon waxee, danañ ci ñëw. Su ko defee nag sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Jolof nag, murid yi nag jàpp sele bi yoon nag fas yéenee jëm ci yéen Jolof di ko fa fekk si. Sëñ Tuubaa nag bi mu toogee Jolof tuuti rek, xam ngeen ni tubaab yi dañoo tàmbali nag di surveiller ñi nga xam ñooy seet si sëñ Tuubaa. Nga xam ni biñ ñëwee rek, stratégie bi ñu njëkk a teg mooy dañ ne kenn du dem ci yéen Jolof te li ñuy wax impôt, maanaam daggo impôt. Bu ko defee boo fayee lempo daal soo ko mën a dem ci sëriñ bi. Biñ tëralee yoon woowu te mooy yoonu kuy dem ci yéen Jolof da ngay fay impôt. Loolu murid yi di ko def 100%, nga xam ne tubaab dañoo dem ba impôt yi sax maanaam ëpp leen doole, ndax nit ñi ni ñuy fayee impôt pour dem ci sëñ Tuubaa. Waaw, tubaab bi nag daal di jaaxle, am lu leen metti lool. Gouverneur booba jamono yi mer ba fut. Bu ko defee nag commandant cercle bi ne woon Louga moo bind lettre gouverneur u Sénégal boobu di ko ci wax moom ay xalaatam ak yan sart la ñuy tegaat pour na bana maanaam nga xam ne dañuy am jafe-jafe dem ci yéen fekk si fa sëñ Tuubaa. Mu bind ko lettre, bokk na ci lettre ba lam ko wax: sama jublu mooy ñu wàññi taalibe yi sëñ Tuubaa yi siyaare gi ñuy siyaare ji sëriñ bi ci Ceyeen Jolof, ndax gis nañu ni impôt bi ñu leen doon gàllankoore ñi ngi koy fay 100%. Kon nag nañu fexe nag ba lii ñoom murit yi ñu bañ koo xam, te mooy sart yii ñu leen di bëgg a tegal. Sart yi nag ma lay wax ni lii rek moo mën a gàllankoor murit yi ba duñu dem Ceyeen Jolof. Loolu nag sart yooyu nag mooy lii ma lay bëgg a wax, te mooy obligation administrative boo xam ni képp koo xam ni Bëgg ngaa ñëwati ci yéen, di nga ko am. Te mooy balaa benn taalibe bàyyikooti ci benn canton ngir ñëw ci sëriñ bi ci yéen Jolof, dafay remplir formalité yi nga xam ni moo nekk en règle, en rigueur. Formalité yi nga xam moo nekk en rigueur te mooy mu am visa boo xam ne dañ koy viser. Mu mel ni yow mi bëgg a dem rek Europe, ni ngi amee visa. Ku bëgg a dem tamit ci yéen Jolof, faw da nga am visa boo xam ne lañu ko visel, nga doog a mën a dem ci fekk sëriñ bi ci yéen Jolof. Tubaab yi yooyu gàllankoor lañ ci tegoon. L'administrateur bu Louga daal di wax ne dama bëgg ñu avertir cercle yi nga xam ni jege nañ, te mooy cercle Thiès, cercle Tivaouane, cercle Dagana, cercle Podor ak Matam. Cercle yooyu, bala fa benn taalibe bi di bàyyi kooti ngir ziyaare ji sëriñ bi ci yéen Jolof, na présenté wu ngir def déclaration ci juróom-benn mbir yii. Murit su présenté, murit bu nekk nag su présenté woo ci chef de canton wala province bi nga xam ni fa la nekk, day wax lii may ba wax, muy mbir yii. Bi ci jiitu mooy boo présenté wu ba noppi, da ngay wax ñi nga àndal, ñaata nga àndal pour mën a dem ci sëriñ bi, ñaata ngeen, yéen ñi dem ci yéen Jolof, ñaata ngeen, ñu remplir loolu. Deuxièmement, nga wax tamit ñaata war waay ngeen am, maanaam fas wala gileem yi ngeen di war ñaata la, nga ñu remplir ko. Ñu wax tamit addi yi ñuy yóbbul Sëñ Tuubaa nu mu toll, addi ji lan ak lan la, ñu remplir ko. Jamono bi ngay def ci sëriñ bi ñaata jamono la, maanaam dem beeg dikk bi ñaata fan la, nga ne 4 fan wala 3 fan. Su ko ëppee dana la jàpp dóor la ba rey la, dana la dóor ba ngay bëgg a dee. Boobu mooy ñeenteel bi. Bi ko juróomeel mooy itinéraire bi ngay jaar, te mooy yoon wi ngay jaar booy dem. Boobu tamit da nga koy wax. Boobu nag dafa jur lu bari, ndax tubaab yi li taxoon ñu tëral boobu mooy am nañu ay bandi ci ñu bokk ci ñoom ñoo xam ni danañ mën a gàll toog ci yoon yooyu nga xam ne itinéraire yooyu taalibe di jaar, ñu mën leen di leen duma, di nangu li nga xam ni moom la ñu yor. Boo waxee itinéraire bi ngay jaar ba noppi it, léegi nag nga doog a joxe nag sa, nga doog a fay impôt, ticket impôt bi nga xam ne fay nga ko, nga wane, nga présenté ko. Su ko defee, boo ko présenté ba noppi nag, yooyu mooy yi nga xam ni mooy juróom-benn yi nga xam ni faw nga remplir ko soog a mën a dem ci yéen Jolof, muy nga doog a mën a am laissez-passer pour dem ci yéen Jolof. Waaye da ngay jaar tam ci administratif bu Louga, ñëw jaar ci moom, moom moo lay viser visa bi nga xam ni moom ngay am pour mën a dem ci yéen Jolof. Foo mën a bàyyi ko ci réew mi, faaw nga dem ba Louga, ñu viser la sa visa, nga soog a mën a dem ci yéen Jolof. Mbokk yi, xam ngeen ne lii metti na lool, waaye xam nga ni tubaab yi bi ñu defee impôt rek, taalibe yi dagg ba mu jéggi dayoo, ca lañ waroon na xam ne stratégie bu mën a teg du tee taalibe yi dem ci yéen Jolof fekk Sëñ Tuubaa. Waaye stratégie boobu it daanaka dafa échec, ndax murit yi di bàyyi fu ne ci àddina bi, ci biir réew mi, di fekk Sëñ Tuubaa Seen Jolof. Moo tax stratégie boobu, ndax murit yi itte ji ñu amoon, itte yooyu, itte ju kawe yoo xam ne boo ko tegal ci montagne sax mu explosé, mu écrasé ko. Itte ju toll noonu la ñu amoon ci départ ak joxe lépp loo xamante ni danañ ko joxe ba ci seen bakkan ngir mën a dem jéggi jafe-jafe yooyu ba mel ne fekki Sëñ Tuubaa fële ci Jolof. Ni ko mu mel ni wax yi Sëñ Ibrahima Diop ji mu waxoon keroog muy dem ci Sëñ Tuubaa, wax jooju rek la murid yëpp def ko muy seen devise, mooy maali li Bagdaada shawqun laa wala faasi, lakin bi ruya Jolof xat beetu an faasi, xaysul xadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kullu adnaasi. Mu ne man la awma soxla Bagdad, Bagdad ku fa ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, aw ma soxla Faas ku fa ne Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijaani, waaye man gis Jolof moo ma jaral jaay sama bakkan, jaay sama bakkan. Waaw, lu xew Jolof? Mu ni haysul xadimu sawa. Jolof mooy fi nga xam ni foofee la Sëñ Tuubaa nekk, Xadimu Rasul, fa mu ne dem fa, foofa dem fa, fii Sëñ Tuubaa nekk ci Jolof dem fa, di ma jaral jaay sama bakkan man Sëñ Tuubaa. Haysul muridu xawaa siran yu tahiru min kulli adnaasi, foofu nga xam ne murid bu nekk la lay laabal àddina ak alaxira foofee la nekk, te mooy Jolof. Foofa jaay sama bakkan moo ma ko jaral. Sëñ Mor Sakho, ñu ngi ci waxtaan wi, xam naa ci kanam tuuti dana la jéem a woo incha allah. Waaw, su ko defee kon jamono yii murid yi nekk, tubaab yi teg seen stratégie yu metti yii la murid yi jaayante seen alal ak seeni bakkan fas yéenee fekki Sëñ Tuubaa Ceyeen Jolof. Xam naa Ceyeen moom liñ ci bind bari na lool, gooma dina fi xaj, waaye loolu bokk na ca. Léegi nag tubaab yi wutoon nañu ay agents secret, ay RIC, ay service renseignement yu nekkoon ci biir kër sëñ bi, jege sëñ bi lool, mel ni taalibe yi jébbalu te duñu ay taalibe. Ba tubaab bi wax nañ sax am na ñoo xam ne ay faux taalibe lañu, yoo xam ne ñu ngi ci sëriñ bi jege ko, waaye ay seen bopp rek ñoo leen fa bàyyi. Yooyu yëpp tubaab yi xamoon nañ ko, daan nañ ko signalé. Silence secret yooyu nag ñoo leen doon wax xew-xew yi nga xam mooy xew ci kër sëriñ bi. Li fi xew lépp ñoo koy enregistré, bu ko def ko ci ay registre, bu ko defee di ko jox tubaab yi, ñuy xam lii xew ci sëñ bi ci guddi yeeg bëccëg yi, suba yeeg ngoon yi, lépp ñu di ko xam. Su ko defee ñu def ko ay rapport, yónnee ko tubaab yi. Yooyu rapport yooyu nag ci weeru mai 1908, rapport yooyu am na yu ci ñëw yoo xam ni xëy na dinañ ci indi lenn pour ngeen mën koo xam. Nga xam ni yooyu rapport yooyu bokk na ca le 2 mai 1908, ku ñuy wax sëñ Mamar Jaara, muy sëñ Mor Jaara di magi si mag ci Bawol oriental, Mbàkke Bawol, yónni na sëriñ bi àddiya joo xam ni 150 francs la jamono yooyu. Rapport boobu tubaab bi ñoo ko def. Ci le 2 mai boobu ba tey 1908, góor gu jógee Ndakaar, ñu di ko wax Ahmadou Kebe, jógee ci cercle Tiwaawan, indi woon na kees goo xam ni dafa def mboq, maanaam ak saaku boo xam ni saaku bu def, waaw, maanaam saaku mboq ak saaku sànqal, indil ko Sëñ Tuubaa foofee ci Ceyeen Jolof. Ba tey ci le 4 mai, ba tey ci le 2 mai 1908, góor gu ñuy wax Sëñ Abdou Silla, dëkk Ñaxal, ànd nag ñetti nit indil Sëñ Tuubaa gileem gu sëf ba fees dell dugub ak sànqal ci le 2 mai 1908. Naka noonu le 4 mai 1908, góor gu ñuy wax Mor Jaara ci dëkk bu ñuy wax Ngaañar, indil na Sëñ Tuubaa, Ngaañar mu ngi nekk cercle Tiwaawan, indil na Sëñ Tuubaa ci seen Jolof addiya aw fas. Ci le 4 mai boobu ba tey am na góor gu jógee dëkk bu ñuy wax Mbaar Kan ci dëkku bu ñuy wax Mirel ci département Dagana. Mbaar, waaw, góor gu ñuy wax Mbaar Kan ñëw na jógee ci dëkk bu ñuy wax Mirel ci département Dagana, indil Sëñ Tuubaa aw nag, aw loo. Loo nag bu ñu waxee mooy nag wu ñu sëf ba mu fees ak dugub. Le 7 mai, le 7 mai 1908 ba tey am na góor gu ñuy wax Mouhamad Lamine, bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Guy Mbët ci Kajoor, ci Njàmbur, indil Sëñ Tuubaa gileem gu sëf cëggal guy. Cëggal guy nag liñ ko daan dey moom lañ daan rawee buum yi, mu indil ko Sëriñ Tuubaa cëggal guy. Ci le 8 mai 1908 ba tey la, 1908 ba tey, góor gu ñuy wax Ahmadou Aminatu Xumma, dëkk Kër Basin, ànd na ak ñeenti nit andil Sëñ Tuubaa ci Ceyeen aw fas ak 75 francs ca jamono yooyu. Ci le 10 mai 1908 ba tey, Xaali mutu fa jóge Tiwaawan, indi na Sëñ Tuubaa giléem gu saf guro, jox ko ko addiya. Naka noonu ba tey le 10 mai 1908, góor yu wax Moustapha di taalib Cheikh Sidé Baba ñëw na indi, jóge ci Cheikh Sidé Baba, indi ab lettre ci jóge Dagana, indil ko Sëñ Tuubaa. Cheikh Sidé di xamal Sëñ Tuubaa ni ko dafa nekk ci tukki boo xam ne ci Mauritanie, ci booru ndox mi, mu ab tournée bu muy def, di ko doon xamal sëriñ bi. Ci le 14 mai 1908, góor gu ñuy wax Mandiaye Ba, Mandiaye Ba jóge woon dëkk bu ñuy wax Kokki ci Njàmbur, ñëw na ci Sëñ Tuubaa, indil ko aw loo, mooy giléem gu sëf dugub. Giléem goo xam dafa sëf mooy loo, waaye giléem googu na dugub la sëf. Ba tey ci le 14 mai 1908, Sëñ Aliou Touré, borom barikàlla, joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañ, dëkkoon Pire, yónnee na Sëñ Tuubaa aw fas naaru góor woo xam boo ko doon jaay ca jamono yi dana jër 1000 dërëm, mu def ko jox ko àddi Sëñ Tuubaa. Ci le 15 mai 1908 ba tey, góor gu ñuy wax Ibra Caam, jëpp jóge ci dëkk bu ñuy wax Joggal ci Saalum, ñëw na ci Sëñ Tuubaa, indil ko ñaari saako yoo xam ni mu ngi def sànqal, defal ko, def ko ko addiya. Waaw, kon day mel ni ci Jolof moom dafa xew bari na lool. Xam naa ni waxtu wi ñu war a ubbee téléphone sax soreetut, ndax buñ ko ubbee ba ci kanam dañuy ñëw ci maanaam ci publicité yi. Kon su ko defee, xam naa li des ci Ceyeen Jolof ji, ndax buñ jógee Ceyeen dañoo bëgg a mbabast dem ci Njaareem. Bu ko defee danañu leen ubbil téléphone yi léegi ñu tàmbalee jokkoo. Heure publicité yi, xam ngeen 9 heures la, 10 heures la doon, waaye léegi fi ñu toll ñu ngi ci 9 heures, 10 heures 20. Kon day mel ni et demi lañuy, et demi, 10 heures et demi la ñu jàll publicité yi. Su ko defee kon ñu bàyyi leen rek, ku bëgg a woote jaar foofu. Su ko defee ñu ngi yem ci, incha Allah, ñi doon indi rapport yi nga xam ne tubaab bi def nañ ko ci àddi yi ñu daan indi Sëñ Tuubaa ci Ceyeen Jolof. Bokk na ca liñ mujj a wax léegi, le 15 mai wala 14 mai 1908, Sëñ Aliou Touré, borom Balli Kàlla, joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañu, yónnee na Sëñ Tuubaa ci Ceyeen Jolof aw naaru góor woo xam ni boo ko doon jaay jamono yo 1000 lay dana jar 1000, te 1000 booba xaalis dëgg la, 1000 dërëm, mu def ko àddiya ci Sëriñ Tuubaa. Kiñ ci mujj mooy le 15 mai 1908, góor gu ñuy wax Ibra Caam, dëkkoon Joggal ci Saalum, yónnee indi na Sëñ Tuubaa ñaari saaku yi sànqal, jox ko àddiya Sëriñ Tuubaa. Kon daal tubaab yi liñ doon bañ am na, te mooy nit ñi di babbi ko fu nekk di fekk si Sëñ Tuubaa ci Ceyeen Jolof ak alamakaana li xew ci diggante bi, ndax bokk na ci li la xam ne yoon wi jafe woon na. Am na naar bu ñu doon wax Maxeet, bokk na ci ñi gën a siiw ci ñu tubaab tegoon foofu, mu soxor lool, daan duma taalibe yi duma yu métti métti métti, ba ak ñi ñëw Sëñ Tuubaa. Am na naar boo xam ni ngir mettitu duma ya ak jafe-jafe yoon wi defoon na ci aw bayit sax: yaa rabbana yaa zal bulaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna abdi ma xeet. Yow suñu borom, yow mi nga xam yaay muxiit, yaa peeg lépp, yaa moom réew yëpp, ay waaye di dox ñu dimbali ñu dox suñu digganteeg jaraaf ji di ma xeet. Kon loolu mooy wane jafe-jafe yoon wi. Waaw, su ko defee kon ñu ngi gërëm ñi ànd ak ñun ñëpp, di ci jiital sëñ suñu bàyyi Cheikh Ndiaye Sindidi ak sëñ Cheikh Dabaye ña ngi fidèle auditeur, sëñ suñu bàyyi Mbacke Gueye ak sëñ Pape Thiam, sëñ Abdoulaye Ngom, suñu bàyyi Modou Lo Mbaye fële ci kër Cheikh, Fàttewuñu sunu jigéen soxna Ami Kolum, sunu wayjur soxna Adama Fall moom sëñ Cheikh Balaka, ak sunu yaay, sunu maam soxna Kourou Sylla moom sëñ Amdi Xadim moom sëñ Asan moom Cheikh Ibra Fall, sëñ Njugaloo. Waaye ñu ngi nuyu bu baax it sëñ Baye Fall Ñang ak taximaan yi ndaan jenn ak ndaan jenn Mbay Xule Mbay Laam Modou Sakho sunu doom ma nga ba xel koom, moo doon woote sànq, ma nga ba xel koom, xam naa dinañ ko dugal après mu mën a dugg. Su ko defee ñu nuyu bu baax it Baylo ak Moussa Gueye, Assane Diak fële ci marché Garan Thiès ak waa atelier ba yëpp. Nuyu Mor Thiam sunu mag garage, nuyu sëñ Alla Touré ak soxnaam bëgg Fàllu. Waaye sunu way jiitu yi ñu ñaanal leen, soxna Xadi Jeng borom këram, ñaanal Yàlla bàyyi ko fi. Waaye di ñaanal sëñ Mun Njaay Kawsara ak suñu taximaan bi Pape Cissé, sëñ Mu Jaañ Sekk Murit, sunu mbokkum taalibe mu baax ma, sunu xarit, Yàlla xaare leen aji ñoom ñëpp. Waaye di nuru tamit mboolem sunu auditeurs yi nga xam ne jege nañ ñu te xel yi di leen fat. Waaye Ablaye Ngom fàttewuñ ko ci kër sëñ Ablaye Yaqin, di kenn ci émission bi, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare bu baax. Sëñ si Baye Mbaye Mati Kabe fële ci Notto Guy Jama, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou, sëñ Modou Ba Touba Pekuk, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Gora Fall kër Ibra Fall na ko noonu, fàttewuñ ko, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Waaye ñaanal borom kër gi soxna maam seen ak ñu koy jàppale ci liggéey bi, ñoom soxna Jaara, ñoom ñëpp Yàlla def leen jàmm. Waaye sëñ Bàcc suñu technicien bi ak Ousmane ak sëñ Ablaye mi, ñoom ñëpp Yàlla def leen tawfeex. Su ko defee kon 88 628 17 18, ñu ubbi leen téléphone yi, ñuy waxtaane tey Thiéyène Jolof. Dem gi sëñ Tuubaa demoon Thiéyène la ñuy waxtaane tey. Ku bëgg a dugg rek foofu koy jaar, 88 628 17 18, ñu waxtaane Thiéyène. Xam naa dañ koo tàmbali rek, mais danañ ko àggale. Waaw, dañ ko àggale. Su ko defee kon sunu mboolem ñi ànd ak ñun rek, ba ci suñu bàyyi Fall, sëñ Fallou Ndiaye alxuraan fële ci Madina Fall, sëñ Maxtaar Touré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. Ilimane Diop sunu auditeur la, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Yaaram gi Daaru Salaam gën nañ ko dégg, ñoom ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu bu baax it, ni ma ko waxee léegi, suñu mbokki Baxdaad yëpp bàyyiwuñu kenn. Sëñ Alaaji Lo ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Baxdaad yëpp. Waaw, waaye di nuyu bu baax tamit suñu jëwriñ sëñ Ibrahima Yadd sëñ Fàllu ak mboolem waa daayira sëñ Fàllu, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu tamit daayira mooy bu naafi, sëñ Njaga Teggin, waaye sëñ Moustapha Seck, sëñ Mor Masamba, sëñ Ousseynou Ndiaye, ñoom bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Kon 88 628 17 18, tey ñu ngi waxtaanee ci yéen Jolof. Ñu ubbi leen téléphone rek fii ak 10 heures dem di jot, balaa publicité yi ñëw, ñu mën a jàll ñeen ñi nga xam ni bu publicité yi jàllee li ñu am ci minute du bari, mënoo cee waxtaan. Su ko defee kon li des ci Thiéyène ji danañ ko àggale incha Allah bu ñu fi Yàlla bàyyi ba àjjuma. Waaye xam ngeen bu ñu jógee Thiéyène daan dem Njaareem, ndax Njaareem am na yu bees tàq yu ci am yoo xam ne bëgg nañ leen ko indil incha Allahu taala ci suñu waajooju. 88 628 17 18, bisimilah. Waaw, bisimilah. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ablaye.
Waaw, kooku.
Sëriñ Mbacke Gueye Thiès R. Sëriñ Mbacke Gueye Thiès R.
Baye Mbacke Gueye, waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Gueye, ñu ngi lay siyaar, Gueye.
Da ngaa baax rek.
Waaw.
Waaye boo ne ñu ngi nuyu auditeurs yëpp rek, bàyyi woo kenn, ñëpp a ngi ci biir.
Wallaay.
Kon ñu ngi lay dellu nuyoo.
Waaw, dëgg la.
Te jaaraat suñu yoon nag, ñu ngi tudd ñëpp rek.
Jërëjëf.
Ndax ku lim doo matal. Waaye mboolem koo tudd rek, maa ngi koy Jaara di ko nuyu, di ko siyaare bu baax a baax. Di lay ñaanal seen borom dolli la jàmm.
Amin.
Yokk xam-xam bi.
Amin.
Te yokk fasaa bi.
Amin.
Ci barke Sëriñ Tuubaa mi waxtaane.
Amin yaa rabbal alamin.
Sëriñ Tuubaa moom ay mbiram mel noonu rek.
Kéemaan la.
Kenn xamul lu mu doon.
De kenn xamu ko.
Yàlla na ko bind rek ko xam.
Aha, dëgg la, dëgg loolu rek la de.
Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek, ndokkuñ seen borom xëy rek ñu ànd ak moom rek. Di ñaan rek nag rek sax ci dàkk rek.
Amin.
Ni ko nank tum rek.
Amin.
Jàpp ko suñ fukki loxo rek.
Amin.
Di nuyu nag ñi ngi comme ni nga ko jaare foofu rek. Baye Cheikh Ndiaye si sama Cheikh. Ak suñu Cheikh Ndiaye daa bàyyi. Ak Baye Mbaye Mary Kébé moom nga wax. Ak Modou Sakho sama sët bi. Ak sama jarbaat bi mooy itam Ci Sëñ Ablaye. Sëñ Modou Ngom. Ni ma ko waxee daal, ku lim doo dajal. Di nuyu suñu yaay Adama Fall, di ko ñaanal wér ki gën a jafe. Ñu itam Pape Thiam. Te gaaraas.
Dëgg la.
Di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn.
Ñëpp, waaw, ñëpp dugg nañ.
Ñëpp daal ñu ngi ci xel mi. Yow nag di gën a ñaanal rek.
Ah, amin.
Suñu borom tabaaraka wa taala dolli sa xéewal.
Amin.
Suñu borom dolli la jàmm ba bu ñëwee sawar sawarukaay bi ni ko jamono rek.
Waaw waaw.
Yemb na suñu borom lool.
Waaw, dëgg de, jomb na ko de.
Man daal lu ma gën dama koy ñaan Yàlla.
Waaw, dëgg, ndeysaan.
Di nuyu maam seen nag, di ko ñaanal moom itam bu baax a baax.
Waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Maam seen ku bëgg réewam la. Entreprise bi yenn ko suñu borom tabaaraka wa taala barkeel.
Aha, amin.
Yàlla mu am benn jafe-jafe.
Amin.
Suñu borom yokk xéwal yi bu baax a baax.
Amin.
Dem ba am télévision ñu ko di ko seetaan.
Amin, amin.
Ci barke Serigne Touba.
Amin.
Moom daal wax dëgg Yàlla ku bëgg réew mi la.
Ndeysaan, walaay.
Sama classe gi itam nga xamante ni dugg ci école. Lu bare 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 moo ñu koy leeral.
Walaay, ndeysaan.
Ñu wax naa nañ ko def conseil, man daal xam naa ni moom. Man de su ma ko ñaan waaye njiit réew mi di ci.
Waaw, sëñ Mbacke Gueye, kooku sunu waajur daa mel ni dem na, waaye macha Allah bég nañ ci wooteem bu baax, ñaan Yàlla de yokk xéewalam te gën ko wéral, bàyyi ko ci kanamu njabootam ci barke sëñ Tuubaa. 88 628 17 18, ñuy waxtaanee ci yéen Jolof tey, ci dem gi sëñ Tuubaa demoon Ceyeen bi mu jógee Njaareem. Xam ngeen ni àllarba bi ñëw mooy màggalu Ceyeen, ñu di ko def fële ci Ceyeen Jolof. Murid yi di fàttaliku Ceyeen, nga xam ne Ceyeen bokk na ci barab yi ëpp taarix ci dundu sëñ Tuubaa. Incha Allah daanu ko àggale. Kon ku bëgg a dugal foofu ngay jaar, 88 628 17 18. Ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida, boolee nga tegal ñu benn xasida rek, su ko defee ñu mën koo àndaale accompagner ak woote bi, incha Allahu taala. Ñu gërëmaan ñëpp, santaan ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, bismillah. Salaam. Waaw, mbokk moom daa mel dem na. Waaw, kon 88 628 17 18, ñuy waxtaanee ci yéen Jolof. Ñuy sëñ Jugaloo mu ngi dugg léegi, dama jaar sama téléphone. Moom itamit di siyaare mbokki taalibe yëpp. Su ko defee xam naa ni bis boo xam ne dañ koy waajal ñun tam, bisub ñaan, jàng Alxuraan, jàng xasida, di ko def fële ci Baxdaat ci penc ma le 19 bii di ñëw, muy àllarba ji di ñëw, incha Allah. Ñu koy tàmbalee 15 heures ba timis. Su ko defee ñu ci woo jullit ñëpp, nga xam ne bis la boo xam ni dañuy jàng Alxuraan ba tàkkusaan, ñu jàng xasida ba timis. Nga xam ni daara yeeg yi ko wër yëpp rek ñoom ñoo koy ànd fële ci Baxdaat, kër sëñ Xaadim Lo Gaydel ci penc ma. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, incha Allahu taala. Sëñ Juga mu ngi muy woo léegi, dama ko fàttali, waaye loolu moom du rajo bi moom fii lañ ko war a yëglee. Kon nag ñu ngi koy yëgal ñëpp, dina am yeneen i yaatal lu ñuy def bu soobee Yàlla, incha Allah. Kon 88 628 17 18, ñuy waxtaanee ci yéen Jolof. Xam naa ni waxtu ñu war a jàll publicité yi sax jot na. Su waree bàcc, ñu bàyyi leen ngeen jàll publicité yi, buñ paree ñu doog a ñëwaat, incha Allah.
Best FM
101.2, la voix de la vérité. Vous voulez une bonne pénétration de vos produits dans les foyers. Vous voulez faire la promotion de votre événement pour plus de visibilité sur vos produits ou tout genre de programme. Contactez le service commercial de Best FM au quartier Carrière, sur la route du stade Maniang Soumaré, téléphone 33 951 08 59. Best FM, une radio généraliste au-delà des limites de Thiès.
Best FM à la foire de Thiès. Waaw waaw, Best FM mu ngi foofee ci foire bi ca Des Thiessois. Pour vos annonces, vos publicités, merci de nous contacter au 77 081 28 27. Bien sûr, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg ay renseignements yu leer ci suñu ay produits Foxo, kaay ma wax la Foxo mi nga xamante ni da ngay ànd ak santé, dañu la koy assurer, ànd ak bien-être avec des produits de nettoyage, régulation, restauration et de beauté. Waaw waaw, Foxo daal yéen la fi nekkal. Xoolal, ñu indil leen promotion bu amul fenn, ay savon en promo, ay saabu yu baax anti acné, saabu yuy dindi ay heure, baax ci yaram, garantie laa lay tegal à 2000 francs. Foofee ca foire ba nga koy amee. Waaw, ay pâte dentifrice à 4000 francs. Waaw, lépp lu nekk ci sa dënn da koy raxas ba mu set. Xanaa du pat yi moo baax. Li ma ci gën a yitteel moom mooy léeg-léeg xool bii façon tàngal dalay renforcer kattan. Yow miy amee impuissance, kay ma wax la tàngal bàngoo léeg-léeg bi indil nañ la ko à 1000 francs, 100% promo. Yow mi nga xam ne da nga bëgg jënd di jaayaat, daw sil gaaw, stock bi ma nga foofee. Fekk ñu ci suñu stand numéro 150. Boo ñëwee laajteel stand 150 Best FM, ànd ak Foxo ma nga foofee. Fii mooy Best FM.
Best FM.
Best FM.
101.2.
Góor day am doole.
Su ma la waxoon ni ak 200 dong di nga mën rex, di nga ko gëm. Waaw waaw, lii ma lay digal mooy lig lig lig, da ngay bëri doole, bëri doole. Soxna si naan la: "Waaw yow Alaaji, yow bëri nga doole fan yii de." Fekk yow lig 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 moo fa jaar. 1000 francs kese. Ma ne benn tàngal la boo xam ne c'est magique, da lay jàppale, da lay gunge, da lay booster, da lay may doole. Mooy lig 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 lig. C'est un produit 100% naturel, fabriqué au Sénégal. Il est fait à partir de 23 plantes, extrait de fleurs naturel la ñu jël boole ko mu nekk 100% naturel. Loolu nag dañ ko breveté ca OAPI. Kenn am ku dul ñun ndax qualité ba ak efficacité ba. Bu leen fàtte, 1000 francs dong yaay choisir, 1000 francs dong, c'est le meilleur de pour te revigorer, à 1000 francs dong pour te may doole, à 1000 francs dong pour être fort et robuste. Madame te dit: "Merci mon très cher." Waaw, tàngal bi 200 dong lay jar. Lig lig lig, c'est la force à portée de main. Lig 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 am na miracle, la crème hémorroïdaire à base de produits naturels. Waaw, nga xam ni efficacité am kenn waxatu ko, kenn jooyatul hémorroïde ndax moom. Ba noppi nag dañ ko breveté OAPI. Dama bëgg muy leer, kenn amul droit defaraat ko. Miracle, la crème hémorroïdaire, c'est à base d'ingrédients 100% naturels, efficace contre les hémorroïdes internes et externes. Ak crème hémorroïdaire bi, résultat bi dañ ko garanti 100%. Moo gën, moo gën, moo gën a gën a gën a gën. Lig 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 day bëri doole de. Pour distributeur ak grossiste yi, jël leen numéro bi.
77 081 28 27, 77 081 28 27.
Dëgg naa góor gu am doole yaa mën yaa ëpp doole.
Mbokk yi, Best FM moo leen di yëgal ni mi ngi samp ay reenam ci quartier Arafat ex Mbour 2. Soriwul dara stade Lat Dior, soriwul itam rond-point Parcelle, waaye jege lool garage clando yu Mbour 1 yi. Soriwul it marché Mbour 2 wala poste de santé bi. Dig-digal boobu foo ci tollu, wooteel ci 77 081 28 27, 77 081 28 27. Mboolem ñi nga xam ni dañuy yittewoo produit foxow yi te mësuñu fee ñëw, mësuñoo jëflante ak Best FM ak produit foxow yi, da ngeen di ñëw fii ci quartier Arafat ex Mbour 2 ba noppi door a tàmbali nag di jël seeni garab. Mboolem lu ngeen soxla ci sunu produit yooyu am na itam ci sunu succursale bi nekk ci quartier Carrière fi Best FM nekkoon. Mboolem lu ngeen di jënd ci seeni garab am na foofu ci quartier Carrière, succursale Best. Xam ni it dañu yittewoo service commercial bu Best FM te jote sewuñu fii ci quartier Arafat. Numéro bi nag def leen ko seen moomeel ngir lépp lu ngeen bëgg a leerlu di 77 081 28 27, 77 081 28 27. Best FM mooy féddali kóllëreem ak yéen tey fésal cofeelam ci waa tund bi yépp. Mbokk yi, message bi ci yéen la jëm. Bu leen fowe mukk seen wérgu yaram. Fu ngeen di jëm na wóor na leer. Seen rajo Best FM di agence distributeur produit chinois yi fii ci diwaanu Thiès, ci numéro téléphone yi 77 081 28 27. Indil nañ leen ay produits yu baax Ci wérgu yaram. Ay Chinois di ay kàngam yoo xam ni dañu màcc jëm ci wàllu faj, ginnaaw ba ñu ko saytoo lu tolloog ay junniy junniy at, di leen may ñoom gudd fan lool, dëgër te ànd ak wér. Démb ak bërki démb, ay kilifa di jëli avion di dem ba Chine ngir toppatoo seen wérgu yaram. Doomu Chine yooyu le ñoo leen indil produit yi fii ci Afrique, tànn fi ay doomi réew yu ñu lëkkalool ngir ñu mën koo wasaare ndax ñépp am jàmm. Produit yooyu le ñi ngi ko tuddee ay complément alimentaire. Yaramu doomu aadama dafa soxla lu ko dundal, waaye soxla it luy raxas tilim tilim yi koy gàkkal bay yàq gudd fanu doomu aadama. Loolee la Chinois yi xam. Lépp lu tabax doomu aadama, li ko dale ci yax yi, ci deret ji, ci suux yi, xel mi, sidit yi ba si butit yi, Chinois yi jàng nañu doomu aadama ba mu jeex tàkk, bàyyiwuñ ci dara. Moo tax complément alimentaire yooyu di leen fajal lépp luy seen jàngoro, maladie cardiovasculaire yi, diabète, tension. Am na ay produits yoo xam ni dina leen jàppale réguler ko ba seen yaram normal. Produit yu baax ci lépp luy métti ci seen yaram, fatiguement général. Yow mi bëgg a wér, boo ñamoon ay ak tee bii, di nga xam ne pajum chinois yii lépp dëgg la. Ñi nga xam ne dañuy am ndigg yuy métti ak tànk yuy métti, yéen ñi ay neer sonal ba ngeen ci xalaat opération, ñam leen médecine traditionnelle chinoise bii. Jigéen ñi nga xam ni it dañuy am ay problème, moo xam perte blanche la wala boog seen naq di métti wala règle douloureuse, indi na leen ay produits yu leen di nettoyer, waaye it di delloowaat seen kanam ba ngeen mel ni janq bu ndaw, mbaa sax seen kanam di xeeñ wala ngeen di am ay xesen-xesen. Góor ñi it am nañ ci wàll, produit yu yokk seen ngóora, di leen may cawarte, waaye it di leen aar ci prostate ba mën leen koo fajal. Produit yi dina faj lépp lu jëm ci feebaru butit, moo tax seen hémorroïde, lépp loo xam ne moo leen ciy jàppale mi ngi fii. Ñi nga xam ne dañuy seere, di am ay ballonnement, wala ñi saan sonal, estomac wala ulcère, ñi nga xam ne dañu am AVC wala cancer, produit yaa ngi nii mën leen a jàppale ba ngeen jotaat seen wérgu yaram. Képp koo xam ne da nga soxla produit yi wala sax ku si bëgg a doon distributeur, jokkool ci seen agence rajo Best FM nekk ci quartier Arafat ex Mbour 2, soriwul dara marché bi, soriwul dara Pamecas bu Mbour 1, wala ci succursale Best FM nekk ci quartier Carrière, yoon bi jóge clinique Habib Sade jëm stade Maniang Soumaré, mu jàkkaarloog école IPAIM, wala nga woote ci numéro téléphone yi: 77 081 28 27, 77 081 28 27, wala ci 33 951 08 59. Waaxu leen ci Best FM, produit yépp a ngi fi.
Best FM, une radio généraliste, rajo bu am classe, rajo bu am caaj, boole amour ak glamour, information ak distraction. Best FM daal neex na lool.
Best FM, jamais une radio ne vous a fait autant plaisir à Thiès.
Waaw, jërë ngeen jëf. Su ko defee ubbi nañu téléphone rek ci li des, xam naa 15 minute rek moo ci des.
Su ko defee ku bëgg a woote rek foofu ngay jaar, 88 628 17 18. Ñuy waxtaanee tey ci yéen Jolof, dem gi fa sëñ bi demoon ci pexe tubaab yi ñu ko doon fexeel, jàpp ne buñ ko isolé mu sori, te mooy defal ko résidence forcée, teg ay charte yoo xamante ni métte métte la, dana tax kenn du ko fekk. Charte bi ñu njëkk a teg mooy ku fay dem da ngay fay impôt. Gars yi di fay impôt 100% ba mu jaaxal tubaab yi. Ñu tegaat yeneen stratégie, te mooy bala ngay dem di nga ñëw présenté wu ci cercle, commandant cercle bu Louga. Su ko defee remplir yii, ñu doog laa bàyyi nga doog a dem. Waaw, ñu jël mbokk moom. Bismillah, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum walla bàyyi laay.
Waaw.
Ñu jaar Ibu Ndaw la.
Waaw, Ibu.
Ibu Ndaw Kër Mor Ndiaye.
Waaw, Ibu Ndaw, ñu lay siyaar.
Baayam jàmm baax.
Sant Yàlla, Ndaw.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Ay Yàlla.
Alhamdulilah.
Chaque jour man maa ngi koy taxeerlu de.
Ah waa, jërëjëf waay.
Chaque jour sa wóoru camion la, maa ngi ci àll bi daw, mais chaque jour maa ngi lay déglu.
Waaw góor waay Ibrahima.
Barke Sëñ Bamba.
Jërëjëf Ibrahima.
Waxtaan tey kontaan nañ ñu de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Ibu Ndaw la ñu wax, maa ngi ci sant Ibu Ndaw Ka laa sant nag.
Ibu Ndaw Ka.
Ibrahima Ka, waaw. Ñaan Ibu Ndaw Ka.
Sëñ Ibrahima Ka, ñu ngi lay siyaar.
Wallahi kontaan naa trop ci
Waaw, ñun dem bëgg nañ lool, na solo.
Chaque jour nag koor ak lépp kay maa ngay topp chaque jour barke Sëñ Tuubaa. May doog a woote tey ji nag moom.
Waaw góor waay, di am na solo lool.
Mais Sëñ Tuubaa daal moom ni nga ko waxee kenn xamul mu doon.
Wa Yàlla rek ko xam.
Wallahi ñun moom lañ koy topp guddeeg bëccëg, Sëñ Tuubaa dong la ñu noyoo.
Wallahi am nga fulla de.
Wallahi moom la ñuy topp guddeeg bëccëg, moo ñu gënal liñ mën di am ci àdduna.
Ay, loolu de moo am solo moom.
Wallahi kontaan nañ lool ci waxtaan yi daal. Waxtaan yi moom macha Allah.
Jërëjëf, ñun tam bëgg nañ bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Yaan Yàlla fay, jërëjëf. Jërëjëf Ibou Ndaw Ka di chauffeuru camion. Nee na émission bi naka jekk moom lay topp côté yëpp, ñu ngi koy béggee bu baax moom itam, di ñaan suñu borom dal ko tawféex. Kon 88 628 17 18 ñuy waxtaanee ci yéen Jolof. Am na ku ne ci yoon, ñu jël ko. Bisimilah, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Wa rahmatullah, kooku?
Xanaa Mbaye Mati Kebe Baye Fall.
Suñu Baye Mbaye Mati Kebe, waa lay Baye Fall, Baye Fall bu baax bi.
Waaye maa ngi lay nuyu baax di la siyaar sama sëriñ.
Ñu ngi lay bëggee de.
Di ñaan sunu moom yàggale wéral la, kattan la ca taw feexal la.
Amin Kebe.
Waaye di ñaanal bu baax a baax mboolem auditeurs yi déglu rajo bi.
Jërëjëf.
Baye Cheikh Ndiaye nu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu Sang Gueye, di nuyu ñëpp.
Walaay ndeysaan.
Waaw, di nuyu itam Mourou Ba, di nuyu itam sunu xarit boobu, sunu soppi boobu ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, nu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn.
Jërëjëf.
Waaw, di bëgg yow di la ñaan sunu boom yàggal la, wéral la, kattan la, tawfeexal la, yaa sa waajur wi.
Amin Kebe.
Sunu boom ya sa waajur wi, yaa ngi moom Yàlla nga am 128
Amin. Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, kontaan ci yow. Ajuma jee dañoo bëggoon a dugg sax, waaye dañoo xaw a yéex a ci jiina tëra di.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nu kontaan lool ci waxtaan bi.
Wallaay.
Ndax xam nga sëriñ bi moom fu ñu ko yóbbu fu ne ñooña am nañu am ndimbal la ñu am rek.
Dëgg la de.
Dëkk boobay de boo fa demee.
Waaw waaw.
Ay xéwal rek fa nekk ba kër àddunay tukki.
Kese.
Ci sëñ Tuubaa moom ak gën a jamono moom mboolem pays yi nga xam te ni ñoo nekk ci àdduna ci Sénégal gi, fenn fu ci nekk rek yàkkamte woon na sëñ Tuubaa ñëw fa.
Billaay.
Dëkk boo gis rek ak maanaam gox boo gis rek ñëpp yàkkamte woon sëñ Tuubaa ñëw fa.
Wallaay.
Waaye nag Yàlla dogal na rek maanaam fi mu war a dem rek dem na fa, waaye fu mu war a dem itam maanaam ay xéewal ma nga fa.
Wallaay.
Waaw, nu kontaan ci nag maanaam ci yéen Jolof googu, waaye nag di fàttaliku bu baax mag ñooñu nga xam te ni maanaam dañu faa doon fekk sëñ Tuubaa.
Billaay ndeysaan.
Yàlla na sëñ Tuubaa di ànd ak ñoom di leen ay xéewal guddee bëccëg suba ngoon abadan faw rek.
Amin.
Waaye nag loolu misaal la ci moo xam te ni ñii di ay taalibe bi day war na gën a góorgóorlu bu baax. Ndax mag ñooñee li leen sëñ Tuubaa jaralan. Di jóg di dox di dem, ñu waññi ko waat tubaab bi di leen tortiser, lu ñu leen wax ñu def fekk leen ci boole ko joxe seen alal.
Wallaay ndeysaan.
Kon noonu war na noo sax ci ak njub, gën a bëgg sëñ Tuubaa ba noppi foofu sunu alal na nga koo jox sëñ Muntaxaa, waññi ko di ko jox suñuy sëriñ ba noppi sax ci ak njub guddi ak bëccëg suba ngoon.
Jërëjëf Kebe.
Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sunu bopp yàggal leen, wéral leen, kattan taw feen waa kees gépp nag ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf Kebe.
Waaye jëla ñaan bu sunu bopp yàggal la, wéral la, kattan taw feexal sa waajur, ñu ngi ñaan mi sunu borom gën koo yàggal.
Amin, ñu bokkoo.
Waaye mboolem ñuy woote ak ñiy déglu tam ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaan sunu borom yàggal leen, kattan taw feen taw feexal leen.
Wallaay yaa baax.
Waaw, yal na Yàlla defal leen jàmm ak xéewal, mucc ak wér, wér ak wér le fekk ak seen wërsëgu yaatu wunu mën a liggéey Sëriñ Tuubaa.
Amin Kebe.
Jërëjëf sama sëriñ, ñoo ngi sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mbaye Mat Kebe Baye Fall. Ndeysaan, baax gi bu wootee rek da ngay xam ni nit ku baax yi borom xol bu yaatu mooy woote. Yàlla na ko Yàlla fay. Baye Mbati Kebe fa ci Notto Gouye Diama, ñu ngi koy siyaare bu baax, ñaani ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla boole te nangu ko ci barke Sëñ Tuubaa. Su ko defee 88 628 17 18 ñuy waxtaanee ci yéen Jolof. Nga xam ni ni mu ko waxee léegi rek njàggat gu rëy ci am. Ñu jël mbokk moomu moom, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah, bismillah.
Thiam waaye noo ngi siyaar.
Ñu ngi siyaar ba Baye Moussa Jenn.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax a baax.
Jenn, ñu ngi lay bëggee de Jenn.
Di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf Jenn.
Di ñaan Yàlla guddal fan cër yi.
Amin Jenn, amin.
Te barkeel xam-xam bi.
Amin Jenn.
Ndax dinaa jàng moo wóor waaye jàngantu wóorul.
Bilaay bilaay.
Yow li ngay wax ñëpp mën na koo dégg.
Bilaay ndeysaan.
Yal na Yàlla fayal sëñ bi.
Amin.
Di nuyu nag Baye Mati Kabe moom yi di ko jàll mbokk moomu gaañu.
Amin.
Waaw, jamono yii ci ginnaaw.
Wala ndeysaan.
Ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la teewlu saa su ne nag.
Xam nañ ko Jenn, xam nañ ko Jenn Baye Moussa.
Lay dégg saa su ne.
Waaw, maa ngi nuyu sëñ Fallou.
Waaw, mais mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Wallaay.
Moom laa toogal nii sax.
Maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Waaw, ak sa moom laa toogal nii sax.
Ah, siyaaral ma ko, jërëjëf.
Siyaar suñu kilifa diine yëpp. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yéenam ak mébétam ak naalam Yàlla ko Yàlla àggale te ànd ko moom.
Amin Jenn. Amin, Yàlla bàyyi la fi yow itam. Jërëjëf Baye Moussa Jenn, sunu baay, sunu xarit, ñu ngi nuyu bu baax it doomam, sunu xarit sëñ Fallou Jenn, di jànkatu xas da waaye di ku baax ku Yàlla baaxal, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñoom ñaar seen ànd bu yàgg ci barke Sëñ Tuubaa. Su ko defee noonu rek lañ koy bëggee. 88 628 17 18 ñuy waxtaanee ci yéen Jolof, ni ma ko waxee léegi rek, tubaab yi yóbbu woon seen ci yéen sëñ bi isolé ko, njàng mu rëy am nañ ko ci. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Abdoulaye Ngom.
Ah waaye yow bég nanu, bég nanu.
Jërëjëf, ñun tam bég nanu.
Nga yow li waa ji wax rek, jàngutuloo da ngaa jàng.
Wallaay.
Waaw, kon nag ñu ngi lay bëgge.
Jërëjëf.
Ndax tubaab bi lépp lu mu yóbbu Sëriñ Tuuba, xéwal la. Xéwal la. Ndax xam nga passeport ak visa ak loolu lépp. Sëriñ Tuuba jaral leen ko. Leen Yàlla fay.
Waaw.
Waaw, di sant Mamor.
Waaw, jërëjëf. Boo mënee wàññi rajo bi. Waaw.
Waaw, xew bi ma amoon. Xew bi ma amoon moom it jàngal doom ji ku alxuraan.
Mor Thiam walay.
Waaw, Mor.
Waaw, Mor.
Bu baax.
Jërëjëf.
Ñaanal suñu xarum loo gayndal. Yàlla guddal fanam, yokku wéram.
Incha Allah.
Yaa nu dund 144.
Amin.
Du nuyu sëñ Dabay Ñang. Du nuyu Baye Mbacke Gueye. Di nuyu mboolem Baye Cheikh Ndiaye Sindidi. Di nuyu ñëpp daal. Waaw, Modou Lo. Baye Ablaye. Yàlla na nga gudd fan.
Amin ña, amin, amin, amin waay.
Yàlla na nga wér.
Amin.
Yaa ngi nuy dimbali.
Amin yaa rabbal alamin.
Yaa ngi nuy dimbali.
Am jërëjëf.
Yàlla na nga dund. Yàlla na nga wér.
Amin Ngom.
Jàngatuloo da ngaa jàng.
Amin Ngom.
Da ngaa jàng.
Jërëjëf Ngom.
Bëggee bëggee ñugaloo ci woote bi. Di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Abdoulaye Ngom, Baye Abdoulaye Saasum Ngom mu sëñ Babacar Ngom, ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko jox wàcc waayam, di kenn ci jataay bii, mooy borom pësteef, di ko bëgg sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, ñaan yim ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Su ko defee ñu ngi nuyu bu baax it sëñ Modou Mamoun Lo Gaydel, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee mbokk yi, nu ngi ko def 88 628 17 18, ñuy waxtaanee ci yéen Jolof. Tubaab yi jële woon sëriñ bi yóbbu ko foofa, mag ñi di jaayante ak ni muy jafe-jafe yépp, ñu jaayante fekk fa sëriñ bi. Ni ko Baye Madi waxee léegi rek, loolu njàngat wu rëy la war a doon ci ñun ñii taalibe yi ñu koy dégg, ñu xam ne pësteef lu am solo la. Comme murit fu mu mën a nekk rek dafa war a nekk di liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñaqam, ci xelam, ci xalaatam, ci alalam, ci dooleem, ci léppam. Ndax boo xoolee fa cee nekk ak sori ga mu sori ak circonstances yi ñu fay demee ni mu méttee, waaw, ak tubaab yi charte yi ñu tegoon yëpp, murit di ko xët ànd ak seen addiya di ko yóbbul sëñ Tuubaa foofa. Loolu njàng mu rëy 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 moo ci am. Xam naa ci yéen ji moom faaw ñu continuer ko, waaye faaw it ni ma ko waxee léegi ñu ñëw ci njaareem, ndax njaareem ginnaaw Ceyeen, Ceyeen mooy jeexiti njaareem. Njaareem nag mooy moom mooy garage. Waaw, fa la sëñ bi fayi ko, fa la léppam ubbi ko. Dinañ ci ñëw incha Allah, fàttaliwaat ko. Su ko defee kon 88 628 17 18, foofu la ñuy jaar ba mën ci jataay bi. Waaye mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ñuy topp ci camion yeeg car yeeg taxi yeeg ba ci tata yi ba ci jakarta yi, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu. Ñu ne ci place yeeg ñu ne ci atelier yi, ñëpp rek dañuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Mboolem fu waay nekk rek te duñu dégg ci ñu li wër Thiès ñëpp.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax ne rek ñu gën a góorgóorlaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ne lu baax moom yombut. Waaw, kenn mënu koo am ci noflaay wala ci ay taxalaatu, waaye coono bu rëy mooy tax nga am, moo tax nga xam nga am li nga bëgg. Kon nag lii ñu jàngale fii ci sëriñ bi, am njàngale la moo xam ni kenn ku nekk war nga cee gis sa bopp, xam ne Sëñ Tuubaa daal dëgg-dëgg wane na aw yoon, te yoon wi mu wane nag ñëpp gis nañu ko, te mooy yoonu jaayante, yoonu jihaad, yoonu gàddaay tere Yàlla yi, waaye yoonu gàddaay jëm Yàlla. Ndax nii mu def, ñu jëlee ko Mauritanie, jaaru sax këram, directement ci Jolof, ñëw ci réew mi, au lieu nga dem ci dëkkuwaay, ñu sànni la ci àll boo xamante ni suuf si tàng na tàngaay woo xamante ni jaww ji bon na bon goo xam ni, boole ko nag ak amuli garab loolu ay kàdd ak i sëng, boole ko rabu àll yi gën a sauvage foofu la ñu am, amulum ndox, sori na tali, sori na ab raay, sori na fenn foo xamante ne nit dina fa am maanaam moyen bu mu déplacé woo, ñu sànni la fa, mu mel ni foofa mooy sa ajana, mel ni foofu nga doon xaar pour am li nga bëgg. Ndax dinañ ñëw ci émission bi ñëw ci yéen, étape la boo xam ni sëñ bi sax li mu fa defar mu ëpp ci li mu defar mag ñi. Foofa la ko defar gën a yombe, foofa la ko yéege mag ñi gën a yombe, taalibe yi laa bëgg a wax. Ndax li tax ñu mag ñi mooy suñuy maam lañu, suñuy baay lañu, waaye ñoom ñu àndoon sëñ bi yëpp ay ndaw lañu. Waaw, foofa la defar bu gën a yombe, foofa la defar bu gën a gaawee ci état bu Thiéyène Jolof, muy étape boo xam ne bu am solo la ci yoonu murit, bari taarix. Non seulement màggal gi danañ ko def àll bi ñëw, waaye du tee ñun bu jàllee it moom Sëñ Tuubaa mu dundam gépp màggal la. Lam yen xuni zajrun wala wa aydu la wax, wa umri ilal jinaani aydu, sama dundu ayit la ba keroog may tàbbu aljanna. Kon incha Allah bu àjjuma dana ñëw àggale ko, su fekkee àgg na liñ ci bindoon àgg na, ñu ñëw ñu songu njaareem, bu ci yemee it boo ci topp ñu tàmbali njaareem incha Allah. Noonu lañ koy ànd ak yéen rek, ndax xam ngeen it ñu ngi ci weeru rajab, weeru rajab ñu ngi ci tey, tey jii la 14 ci rajab. Xam naa ni jàpp naa ni sax bu gën a jege dañuy waxtaane Cheikh Mamadou Fadal, waaw, waxtaane Sëñ Fàllu, ndax weeram la ñu nekk incha Allahu taala. Loolu bu soobee Yàlla bu ñëwaatee daanu def ay fàttali. Kon mu ngi noonu, ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida 88 628 17 18. Des ci émission bi des na 4 simili wala 3, ku bëgg a woote rek foofu nga jaar incha Allah.
أنت الجميل لك أمين، أنت الرسول بلا جراي، لك لساني مع الجنان ولا أباني كسهراي، أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير السراي، أسبت غري أسبت خيري كملت رهي كالكبراي، خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل برداي، خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل برداي.
Waaw, su ko defee ñu gërëmaat bu baax ñi àndoon ak ñun ñëpp rek, incha Allah gërëm ñëpp rek, ñi tudd ak ñi tuddul ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla def ñëpp jàmm, defal ñëpp tawféex, may nu fekk àjjuma ak jàmm, def ci réew mi jàmm ak réew jullit yëpp. Ñi nga xam dem nañ Xelkoom it, sëñ Modou Sakho mu ngi doon woote sànq, ñi nekk Xelkoom yëpp ci toolu sëñ Saliou ya, sëñ Cheikh Saliou ñëpp, Yàlla na Yàlla defal leen gërëm, defal leen tawféex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
سند جهادي زدت عبادي أبقيت زادي مع العداي لك رجوعي مع جموعي بغير جوعي